Nañ ci li ni mel li ko waral, jàpp nañ ne maanaam niveau bi nga xamante ni moo doon rek wàcc, ñu bare bari ci ay ndongo dañuy sakkan lool ci biir classe yi, te fu mu toll ni daal tabax bi ñu war a amal daal lu ci bare bari mate su ko, te classe boo dugg daanaka di nga fekk ñett ba ñaar di bokk ak banc. Loolu nekk loo xam ne bari na lool. Su boobaa day jafe lool ci ñi nga xam ñoo di jàngalekat yi ngir ñu mën a amal seen am njàng ci na mu waree. Leneen loo xam ne jot nañ ci duut ab baaraamu tuuma daal ñëwal li ni mel moo di li nga xamante ni moo tukkee ci wàllu niveau ak formation bi nga xam ne ñoom jàngalekat yi seen bopp dinañ koy am. Ñu bare bari jàpp ne ñu war a jàngale ci seen bopp, seen niveau fu mu toll ni moo tollootul fu tax rek élèves yi mën a gis seen bopp ci wàll wi. Ñu bari jàpp ne li ni mel daal bokk na ci ponk yi nga xamante ni indi ab jafe-jafe la, waaye ñëwal ci niveau bi nga xam ne wàcc na lool ci wàllum njàng fii ci biir Sénégal, Aïcha.
Ci moom la ñuy desandi, mel ni Source A dafay xam ne ni déggoo amaraguñ.
Noonu la ko amee moom tamit lu ñëwal wàllum waxtaan bi nga xam ne lañ doon abbu ci seen biir, mu di Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo di ay jëwriñam, bokk itam ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ay syndicaliste, ñoom tam doon waxtaan ak li nga xam ne mooy état bu Sénégal. Lu bare ba daal ci wàllum waxtaan jot nañ ko indi daal ba ndégée ni déggoo mënagul a am ci wàll. Dafa mel ni am nay ponk yoo xam ne ba ndégée ni teen defal dafa juddu ci wàll yi. La ko waral nag moo di lu bokk ci wàllum correction li nga xam ne moo jëm ci wàllum certificat, maanaam CFEE ba ñu doon amal. État bu Sénégal da doon promettre, maanaam diggee lu toll ci 20 000 suñu ay koppar. Loolu nekk loo xam ne daal ba ndégée ni mënuñu koo fay, waaye nag bokk ci li nga xam ne daanaka moo di indemnité ak correction yi nga xam ne jëm na daanaka ci par jour ñu ko doon amal te mu toll ci 4000 francs CFA. Loolee ba léegi dafa nekk loo xamante ni ba léegi ni fay ñu ko. Waaye tam lu ñëw indemnité de surveillance yi mu toll ci 5000, maanaam 25 000 suñu ay koppar daal, ba léegi dafa nekk loo xam ne fay ñu ko, ak yeneen yoo xam ne ay ponk lu ñu xaatimoon seen diggante ak état bu Sénégal te fayor mënu ci am daal. Ñu jàpp ne li ni mel mën naa indi ay jafe-jafe ci lu ñëwal ci wàllum accord yi am seen diggante, Aïcha.
L'Observateur xëy xam ne Bennoo daa mel nañ leen bombardé.
Noonu la ko waral nag mooy ak tukki nemmeeku ba nga xam ne Macky Sall moom ci jëm boppam jot na ko abbu ci yeneen i gox. Loolu moo indi beneen taxawalin bu yees ci wàll bi. Neen daal Macky Sall tukki nemmeekum daal lam cay dépensé ci ay koppar bari na lool, mu mel daal ay cent koppar yi nga xam ne ay programme yi ñuy teg la, te loolu dina nekk loo xam ne koppar yu takkoo takku lañ ci dala def. Waaye nag day mel ni la muy jur daal ci wàllum jafe-jafe moo ëpp. La ko waral mooy Macky Sall ci jëm boppam tukki nemmeeku ba nga xam ne jot na ko amal ci yenn gox yi indi na beneen taxalin boo xamante ni bu yees la, mu di wàllum xiiru wala wàllum mbiccu ak mbaalo bi nga xam ne jot na am foofee ci diwaanu Kébémer, ci la wàcc tam fa nga xamante ni daanaka moo di ci diwaanu Touba. Ñenn ci askan bi mel ni daal bëggatuñu jaaro taal ak nga xam ne moo di jiitu réew bu Sénégal. La ko waral daal moo di wàllum taxawalin yi nga xam ne jot na ko am. Loolu nag mu indi ñenn ñi di contesté bu baax a baax seen doxalin, ñenn ñi jàpp ne ànduñu ak leader yi nga xam ne teg na ko ci yooyu la gox. La ko waral nag bokk na ci wàllu tànne fi nga xam ne jukki nañ ko ci élection ko xooxaat ñu génn, bari na loo xam ne jot na ko indi, te Macky Sall day la ko taxoon na jóg moo di indi ak coppite ci wàllu wi ni mel, waaye fas yéene ba gaañu mën a am ab déggoo ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum doxalin boobule am.
Mel ni Sud Quotidien daa dem fa nga xamante ne mooy côté sud ba seeti Salif Sadio.
Noonu la ko doxalee. La ko waral mooy gouvernement bu Sénégal moom moo ànd ak ay troupam encore ginnaaw bi nga xam ne yàggul dara jot naa libéré ay soldats yi mu jàppoon foofu li nga xam ne moo di ci diwaanu Casamance. Salif Sadio lay wuyu. Gars yi nag ñoo ngay def seen kéem kattan ngir fas yéene ko tegum loxo. Li ni mel nag yóbbee na ba li nga xam ne moo di armée bu Sénégal moom tam mobiliser lépp loo xam ne mat naa jëm ci wàllum taxawalin yu yees daal yi nga xam ne dañ ko war a mën a abbu. Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk dellu si waat xam ne opération sécurisation bi ni mel daal nekk na loo xam ne lu mën a jur bari na lool ci wàllum kaaraange. Fañ koy dooree nag bokk na ci fa nga xam ne daanaka moo di ci nooru Sindian. Loolu daal la ñuy ciblé mooy base yi nga xamante ni moom Salif Sadio ak ñoom jot nañ ko am. Waaye nag loolu itam dina yóbbee ay déplacement, maanaam askan ba nga xam ne ñenn ñi dëkkee daal ci yooyu la gox, ñoom tam ñu ngay fobu ngir wuti fan la ñuy àbbu ngir mën fa dem toog. Loolu nekk loo xam ne ay ponk yu bari loolu te wuute, waaye nag armée bu Sénégal jot ci àbbu lépp nag tukku ci li nga xam ne daal moo di wàllum jàmm ak salaam bi nga xam ne bëgg nañ ko ci diwaanu Casamance, waaye tam fee ràññee li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ordre ak lu jëm ci wàllum sécurité, Aïcha.
Babacar Kébé, Critique yéen kaay mel ni investiture yi neen dafa am jeexi jaax.
Noonu la fa décédé. La ko waral daal mooy enjeu yi nga xamante ni jot naa am ci wàllum investiture, maanaam tànne fi nga xam ne Macky Sall jotoon na ko amal ci wàllum élection locale yi. Nekk na loo xam ne daal jur na ay coow yu bari lool. Ñenn ci askan bi jot ne mënuñ cee gis seen bopp. Ci la ko waral mooy tànneef, maanaam mauvais casting bi nga xam ne jot naa am. Ndax lu ñëwal wàllum élection législative yi nag, loolu ndax dina nekk loo xam ne lu amaat la waaw wala déet. Macky Sall ci jëm boppam daal boo moytul du ci ànd. Leneen loo xam ne du ci ànd te Critique quotidien jot caa ñëw daa jàpp ne indi woon na ay jafe-jafe ba tax na mbir mi daloon na critique, moo lu ñëw wàllum liste parallèle yi. Ñenn ñi nga xam ne fii tey ci benn parti politique mën a am liste ci benn gox, loolu nekk na li nga xam ne Macky Sall gi du ko nangu. Moo tax mu jàpp ne ñu bare bari nañu xoolaat bu baax a baax, ndax la xew ci diwaanu Touba, ci diwaan fa nga xamante ni daanaka moo di ci diwaanu Mbacké ak fa nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Kébémer daal bari na loolu loo xamante ni lu muy signifié la. Waaye lu ñëw waat ci wàllum élection àll nga xam ne jot naa génn ci wàllum élection locale yi, lu bare bari moom lay signifié ni askan bi seen jëm bopp war nañ mën a àbb beneen yoon. Waaye moom miy jiitu tamit di amal ab tànneef, na xool bu baax a baax tànneef bi muy amal te ay ñenn ci ay ñoñom ñi lëngoo ci benn gox, Aïcha.
Enquête yéen kaay xëy dékku kii di micro Macron.
Noonu la ko amalee moom tam. La ko waral mooy jafe-jafe yi ñu jàpp ne boo moytul dina la indi beneen taxawalin bu yees file ci diwaanu Afrique.
Mbii coog mbaalo la jot a indi diggante Ukraine la ak fa nga xam ne moo di ci Russie. Loolu daal moo tax ñu baree bari ci àdduna bi am na njàqare gu mat sëkk. Njàqare gi ni mel nag moo fas yéene gane si file ci diwaanu Afrique. La ko waral mooy njiitu France ba nga xam ne jot na àddu ci wàll wi, jàpp ne daal bu ñu moytuwulee mën na nekk file ci diwaanu Afrique famine dëgg daana fa dala am ab xiifal gu métti métti. Loolu nekk beneen taxalin boo xam ne ñu baree bari ci askan bi jot nañ ci àddu, ndax li ni mel mënul dóoree ci genn ak wet ba nga xam ne daal dafay bokk ci wàllum jokkalante ak yokkute bi nga xam ne daanaka sax moom Dimitri Korokov jotoon na ko wax, te mu nekk représentant ki nga xamante ni moo di Russie file ci diwaanu Sénégal. Yokkute yi ni mel ak réew yi ni mel daal ñàkk kàttan lool jëm ci wàllum finance ak yi ni mel, ndax seen lépp lëkkaloo bu fekkee lu bari bari jot naa tak ca kaw, mën naa indi ab jafe-jafe fi nga xamante ni moo di ci doxalinu Sénégal. Ndax buñ xoolee bu baax daal fu mu toll nii tembe am na loo xam ne sax askan bi dañ koy soxla wàlle ci seen wàllum dundin, te am na wàññeeku boo xam ne jot na ci juddu. Ndax bu ñu xoolee lu jëm ci wàllum blé bi, jëm ci wàllum suukar si, courant bi ñuy wax ak la nga xam ne jot naa bokk ci wàllum gaz daal, jàpp nañu lu bare bare boobu moytul dina indi ab coppite gu mat sëkk. Kun mu mel daal taxalin bi ni mel nañ ci am na mu gën a gaawee ci ay saafara, ndax tamit mën naa jur loo xam ne ay jafe-jafe la ci wàllum doxalin, Aïcha.
Walfadjri quotidien xëy ne Sonko mine le Macky.
Noonu la ko daal defee. La ko waral nag mooy laaj yi nga xam ne jot na ko indi ginnaaw ëngam loo bu mu doon sekk digganteem ak ñenn ci ay taskatu xibaar fii ci biir Sénégal. Li ni mel nag mu mel lu bare bari loo xam ne jot na ko jur ñëwal ci wàllum tukki dem ak dikk, waaye tam nag la ñëwal la nga xam ne moo di passeport am ba nga xam ne jot nañ koo jël. Moom Ousmane Sonko ci jëm boppam, signature yi nga xam ne moo ko war daanaka daal fa nga xamante ni moo di maanaam ca palais de justice fu mu toll ni matalatu ko, mënees na ko jàppee noonu. Ba léegi ni nag teewul mu ngay duut ab baaraamu tuuma. Lu sokki mbir mi yëpp moo di lu ñëwal la mu jàpp ne ab complot la bu indi coow li ni mel. Moom sax mu xam ne tey jile bu ko neexee mu tukki dem fa ko neex, ndax la ko waral mooy passeport diplomatique ba nga xamante ni jot na ko am te renouvelé nañ ko. Loolu nekk beneen taxañ boo xam ne jot na ci juddu. Walf Quotidien teewul nag amul ab ten def ci nag wàllu, ndax ministre des affaires étrangères bi nga xam ne jot na addu ci wàllu jàpp ne nekkul ci seen responsabilité, waaye dafa nekk loo xam ne lu war la ngir rek ñu mën koo def, waaye lu nekkul loo xam ne tam mën naa jox autorisation ki di Ousmane Sonko mu mën a génn réew mi. Keneen koo xam ne jot na addu ci wàllu yu Seydou Sané moom lay koy duppee, moom mi jàpp ne Ousmane Sonko daal la muy gis ci moom moo di daal ak peur goo xamante ni maanaam tiitaay goo xamante ni mënees na ko jox ak couleur, te bu fekkente ni am na moo méngoo ak couleur ba mu sol moo di lu bëla. Mu mel ni loo xamante ni ay jafe-jafe la daal yoo xam ne mu ngi ci ndoddam, waaye nag di xaarande fu wane di mujjee ki gëtam ñëwal atte bi war a dox ci digganteem ak yoon, ñëwal tamit boobu le dossier di Adji Sarr Ousmane Sonko, Aïcha.
Babacar, ci la Tribune desande, bu mel ni fii Sonko day défier kii di l'État.
La ko waral nag mooy ku mel ni koo xam ne daanaka daal fu mu toll nii mënees na jàpp ne ab xëccoo am na ci digganteem ak nguurug Macky Sall wala nguurug son excellence monsieur Macky Sall ci boppam sax. La ko waral mooy moom ci jëm boppam défi dëgg moom la teg ci diggante ak état bu Sénégal, bokk ci wàllum précision yi nga xamante ni jot na ko indi ci lu ñëwal département affaires étrangères ba nga xam ne daanaka ñu bare bari dud nañ ab baraamu tuuma, ndax tontu ba nga xam ne jot nañ ko indi ci wàllum passeport diplomatique bu Ousmane Sonko ak ba nañ ko renouveler. Leneen loo xam ne jot naa judd ci wàll mooy Ousmane Sonko tànneef bi nga xam ne dafa mel ni lu muy am la ci wàllum doyen des juges bi nga xam ne moo ko war a àtte ci digganteem ak Adji Sarr. Mu jàpp ne warul mën a nekk n'importe qui, ndax bu fekkee koo xam ne dafa am ab parti bu mu far wala mu am ñoo xamante ni ñoom rek la bëgg ngir rek di ànd ak ñoom, du mën a nekk loo xam ne luy antu la, ndax nee na daal loolu la waxoon dem si yàlla ka nga xam ne moo yoroon boobu le dossier. Leneen loo xam ne jot na ci àddu, neneen daal du nangu benn yoon ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ñenn ñi rek di salfaañe li nga xam ne moo di àq ak yelleefam. Waaye tam li mu gis daal mooy que ñenn ci àttekat dafa mel ni dañoo fas yéene ànd wala sax di jouer ak jeu ba nga xamante ni pouvoir bi jot na koo teg. Leneen loo xam ne tam jot na koo xam ne mooy daal signature bi moom du ko amalati benn yoon. Ci loolu tamit nee na daal bu bëggee génn réew mi dina ko def, waaye moom nekkul koo xam ne daanaka ab génn sax jot na koo soxal. Mu di ay ponk yu bari loolu te wuute mu jot koo rëxëñ ci biiru xëtam moom Tribune Quotidien, Aïcha.
Mu mel ni Le Quotidien, Mbaye Ndiaye moo xëy di àttu ci élection.
Noonu la ko àddoo, bokk na ci wàllum xëccoo bi nga xam ne daana am ginnaaw élection locale yi, législative moo ci topp. La ñu nemmeeku woon nag Macky Sall jot cee àddu. Loolu tam mooy nekk loo xam ne daanaka du mën a nekk. La ko waral mooy Le Quotidien yéenekaay jot naa jokkoo ak nga xamante ni moo fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk kaaraange bi réew mi di Mbaye Ndiaye. Mu dellu si waat si xam ne bu baax a baax que ne la ni mel moom day nekk loo xam ne gili yoon du mën a antu, ndax liste parallèle moom dootu fi amati. Daañu def seen kéem kattan ngi rek indi ab transparence boo xam ne da jëm ci wàllum tànneef bi, su ko defee kenn ku ci nekk mën a gis boppam. Waaye nag vote par sanction la ñu jàpp ne moo ko sooke ba élection locale yi ñu jàpp yenn gox yi. Loolu itam day nekk loo xamante ni duñ ko mën a seetaan. Moo tax daal ñenn ci askan bi mënees nañoo xaar ne élection législative yi daal ñu jëblu Macky Sall wala ñi nga xam ñoo féetee ci benn bokk yaakaar wala daal ci APR dinañ def lépp lu dul nekk am li nga xamante ni waaye daal liste yoo xamante ni leeroon yi duñ ci yenn gox goxaat yi, waaye nag bokk ci li nga xam ne moo di benn parti politique wala ci benn kuréel, Aïcha.
Ñu dem ci pajo mi, Vox Populi daa mel ne ñoom ñu ngay yuuxu ba tey.
Vox Populi moom tam ci lu mu àddu bokk na ci wàllum taxawalin bi nga xamee tam jot na am mu jëm ci wàllum paj mi. Ñu baree bare ci ñoom fu mu toll ni ndege ni fas yéene sax banque seen ab loxo. Banque ab loxo googu dafa am leneen loo xamante ni mën na koo jur ci wàllum taxawalin, maanaam vérité ñëwal li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg bi ñu am.
Mballo Dia Thiam jot naa àddu ci wàllu moom mi nga xamante ni moo jiite association secrétaire général bu SUTSAS, jàpp ne Macky Sall ak nguuram daal doxalin bi nga xamante ni war nañ ci lu jëm seen wàllum salaire daal nañ ko xoolaat bu baax a baax. Leneen loo xamante ni jot nañ ci àddu mu lu jëm seen wàllum nekkin bi, ñu jàpp ne système bi ni mel daal faw ñu jëm ko xoolaat bu baax a baax, ba su ko defee lu jëm ci wàllum paj mi ñu mën a am li nga xam ne moo di satisfaction gu mat sëkk. Ndax ñenn ci ñi nga xam ñoo nekk ay agent fu mu toll ni dañoo nekk ay professionnel te daanaka daal mënuñu sax am dundin boo xamante ni bu mucc ayib la. Ko waral mooy liggéey bu métti bi nga xam ne ñu ngi koy amal ak lañ leen amal seen ay payor daal dafa mate su li nga xam moo nekk seen bëgg-bëgg. Loolu nag la ñu bëgg ñu xool ko, waaye tam gën koo càmbaraat bu baax a baax, su ko defee ñoom ñiy paj tamit ñu mën a gis seen bopp ba delluwaat ci biir hôpitaux yi ni mu gën a gaawe, Aïcha.
Babacar, ñu takk daal yi dugg ci biir stade bi pa xool bëgg-bëgg kii di Sadio Mané.
Stade Quotidien moom la àndal ci xëtam bu njëkk ak tenue bu vert ba nga xam ne jot na ko sol. Werte bi ni mel tamit jot naa am ci biir gazon bi, moom nag ci lay jox ba amal li nga xamante ni daanaka moo di yenn ci ay taxawalin yu am solo. Mooy di itam ponk yi nga xam ne daanaka tey Stade Quotidien jot na ko càmbar. Mu jàpp ne Sadio Mané daal fu mu toll nii lu bare bari ci ay kàddu jot na ko am, waaye la nga xamante ni ab waxtaan bu mu am ak ñoom daal jellu si waat na ci li nga xam ne moo ñëwal qualification Coupe du monde bi. Ndax moom jàpp ne fu mu toll nii daanaka Coupe du monde daal bokk na ci rêve yi nga xam ne yu gën a mag la ci moom, ba tax na lépp lu ñu mën seen kéem kattan daal maanaam dinañ ko def ba équipe nationale bu Sénégal daan ñi nga xamante ni ñoo di Égypte, mën a qualifié ci li nga xamante ni moo tukkee ci boobule Coupe du monde. Waaye nag qualification bi nekk loo xamante ni du inévitable lay doon, kun daal nañu gën a remobiliser waat li nga xam ne moo di troupe bi, waaye kenn ku nekk ci ñoom tamit na xam la nga xamante ni moo ko war, bu ko defee réussite mën a am ci seen diggante ak Égypte bañ a qualifié ci diwaanu Qatar, Aïcha.
Babacar Kébé, ñu dem suñu làmb, daa mel ni bataille mystique tàmbali na fa.
Sunu làmb quotidien moom nag fa mu tàmbalee bataille mystique boobu la, Aïcha, moo di ci diggante rinkum bi war a dox Bombardier ak nga xam ne moo di Eumeu Sène. Laataa ñu yegg ci sifflet officiel bi, am na leen loo xam ne door na ba noppi, waaye nag ku ci nekk yaa ngay xëccoo ne yaa ko moom, waaw wala déet. Moo di lu jëm ci wàllum bataille mystique, maanaam gàllaaj ngay wane boppam. Rinkum bi nga xam ne sax mujj nañ ko am seen diggante, wàllum waxtaan feeñ na ci bu baax a baax. Kon mu mel daal la nga xamante ni moo jëm ci wàllum revanche bi, dinañ xamante kan rek moo ci amalu ndam bu fekkente ni yegg nañ ci pëccaandaw ga. Waaye daal la ci wit buur mooy fu mu toll daal kenn ku ci nekk taxawaay ba nga xam ne jot nga ko am mu feeñ lool ci wàllu mystique. Waaye laaj bi ci samp nag ci biir mooy ndax du dominer de trop li nga xamante ni moo jëm ci boobu la rinkum mu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Aïcha Thiam, li moo gën a fës ci xatu yéenekaay ñu xëyee.
Mu ngi noonu, am amatina solo laay wax, amatina solo Babacar Kébé, revue des titres yu nga xamante ni heure boo ko tàmbalee ñëpp dañuy scotché jàkkaarloo yow di lay déglu, ndax danga koy faram fàcce ba mu leer nañ. Bu ko defee ñu bàyyi la nga ñëw ci plateau bi daal dañuy tamit faram fàcceel lii di ñaari ponk rinku mi. Ñu xool tey loo ñu indi rek, ndax fu la neex fël. Donc nii la, comme tous les jours du lundi au vendredi, bët set nii lay demee. Bu ko defee ñu nuyu ñi nga xamante ni saa su ne ñun la ñuy àndal ci plateau bi, suñu amee internet yi nga xamante ni chaque jour ñoom bu ñuy débat fi ñoom ñuy.